أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara, di leen ndokkeel, di leen nemmeeku, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Ñu ngi ziara waa Touba, waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Cenaba, waa Pir Sañaxoor, di ziara waa Nimzaat, waa kër Seydina Isa Ruuxullah fii ci Yoff, di ziara waa kër Cheikh Amarul Fuuti, waaye di ziara waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kawlax, di ziara waa kër Amady Njegéen, waaye di ziara ba tey waa kër Cheikh Ahmed Tijani Ba ca Medina Ganaas, di ziara it waa jàng bi, waa kër abi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, di leen nemmeeku. Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu leen di jaale tiisu metti wu dal barke dem rek ci groupe Futurs Médias, muy Mamadou Ndiaye, Ablaye Ndiaye bi fi jóge. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare aljanna, yàlla na taseeg yërmande Yàlla bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Ci noonu it mu am beneen tiis bu ñu dal, muy tiis bu metti, muy tiis bi Yàlla wàcce ca Tiwaawoon. 11 bant ñuy ay liir, Yàlla jële leen fi ci anam gu metti, mu metti lool mbokk yi. Amrun shadidun ala almuslimin, amrun shadidun ala ahli Sénégal. Mbir mu tar ci jullit ñi, metti lool, naqar lool, waaye metti lool ci Sénégal. Ñi di ko jaale waa Tiwaawan, waa Tuuba, waa Njaasaan, waa kër Seydina Isa Ruuxullah, képp kuy këru diine rek ñu ngi la koy jaale ci tiis wi ñi dégg, muy tiisu metti lool nag. Wa ala kulli xaal, metti na, ñu ngi koy jaale seeni wayjur, seeni waayjur yu góor ak seeni wayjur wu jigéen. Ñi di leen massawu tiis wi, di ko massawu umma islamique bi yépp, di ko jaale président de la république ak soxnaam ak gouvernement bi yépp ci tiisu metti wi, muy tiisu naqari dal ci sunum réew. Kenn ñaanu ko Yàlla.
Waaye nag bu ñu fàtte ni, mbokk yi, innahu faalun lima yurid. Yàlla mooy tëral mbir yi na mu te yelloo tëdde, mooy taxawal lu ko soob ca saa su ko soobee, ca waxtu mu ko gënale. Waaye fa sabran jamilan, ñu xanaa ñu muñe ko Yàlla rek. Naam, metti na lool, waaye ñu muñ, gën a ñaan suñu Boroom mu gën a dawal yërmandeem ci ñun. Ñi koy jaale ñëpp, képp ku yeewoo Sénégal, ci wàllu gouvernement ñu ngi la koy jaale, ci askan wi ñu ngi la koy jaale, ëttu diine yi ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale it wa ala kulli xaal ñi nga xam ne ñoo leen njaboote. Mu metti lool ci ñoom, waaye metti ci askan wi yépp. Ñu ngi leen koy jaale, di leen massawu tiis wi. Waaye mbokk yi, balaa ñuy sori, mu am mbir moo xam ne bu ñu sañoon ñun ñëpp ñu teewlu ko te déglu ko te taataan ko te bàyyi ko xel. Mbokk yi, ñun ñëpp nañ ko déglu, teewlu ko, taataan ko te bàyyi ko xel. Ñu ngi ñaan li ñuy bëgg ñaan nag, fu waay mën a ne nga teewlu ko te déglu ko te taataan ko, am na solo. Mbokk yi, shayatin yaa ngi ci suñu réew mi, seytaane yaa ngi ci réew mi, afaarit yaa ngi ci réew mi ak seeni njaboot di yàq rek. Mbokk yi, shayatin yaa ngi ci réew mi. Réew mi day shayatin yaa ngi fi. Nañ leen fexe tënk. Yàq yi bari na, musiba yi bari na, rey yi bari na, naqar yi bari na, waaye ñàkk déggoo gu targa it bari na. Suñu sañoon nag, mbokk yi, fu waay mën a ne nga teewlu ko te déglu ko, te ñun ñépp ñu ànd dajale suñuy doole te def ko. Ñu ngi ñaan ci 14 régions yépp, fu waay mën a ne nañu wàccee kaamil. Kaamil yi nag, bu ñu sañoon région bu nekk def 14. Bu ñu paree, mbokk yi, nañ leen jël juróom benni nag, ñu rendi ko, fees ko, togg ko ay ñam, séddale ko ay jullit. Ñu baamtuwaat ko, mbokk yi, ngeen teewlu ko. Juróom benni région yi ci Sénégal, 10 région yi ak juróom ak ñeent yi ci réew mi, ñu ngi leen di ñaan région bu nekk nga wàccee kaamil 14, ñu séddale ko ci jàkk yi, ñaan ci Yàlla. Dañoo bëgg tënk seytaane mi dox ci réew mi, te Alquran rek moo ko mën a tënk. Ñu génne juróom benni nag, rendi ko, fees ko, togg ko ay ñam, jox ko alfuqaraau wal masakin wa tuasa wal abriya. Ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla dàqal ñu musiba bi nekk ci réew mi, waaye tënkal ñu seytaane tënk gu wér. Ndax li ñëw bu dee musiba, Yàlla dàqal ñu ko. Su dee luy lorewaat, Yàlla tënkal ñu ko. Waaye su dee it fitna bu nara yeewaat ëllëg ak ginnaaw ëllëg, Yàlla tënkal ñu ko. Ñu bàyyi ci xel, mbokk yi, ci 14 régions yi, benn bu ci nekk suñ ko mënee ñi def kaamil Alquran, 14 kaamil, ñu rey juróom benni nag, togg ko, séddale ko ay jullit li wajhillahil karim. Bi ci tegu nag, ñu di ko wax mu suñu paree ci njàngum Alquran mi, pare ci sarax yi, kenn ku nekk ci ñun ak foo mën a nekk ci réew mi, jëlal sa kurus nga wird a'uuzu billahi min asheytaani rajim 1000 yoon, a'uuzu billah min asheytaani rajim 1000 yoon. Kenn ku nekk ci ñun na jël kurusam mu wird a'uuzu billahi min asheytaani rajim 1000 yoon. Ñun ñépp ñu bokk mànkoo, boole suñuy doole, taqale suñuy man-man, Fas yéene ko def ndax Yàlla tënkal ñu seytaane biy dox ci réew mi. Mi ngi fi ak i njabootam, ñi yàq rek. Ñi ngi ci biir réew mi di féewale xol yi, di reyloo nit ñi, di defloo nit ñi naka sadul noonu. Mbokk yi, sayaatin yaa ngi ci réew mi, nañ ci bàyyi xel. Ñuy ñaan nag ñun ñëpp, aljamaatu rahmatun, mbooloo yërmande la, wa taawunu quwwatun, mbooloo doole la. Ñun ñëpp nañu ànd bokk benn yéene, bokk benn yéene, bokk benn yëkkatindoo ak tegandoo. Ñu jàng 14 kaamil, génne juróom benn nag, togg ko ay ñam, jox ko alfuqaraa wal masakin wa tuasa wal abriya. Bu ñu paree, kenn ku nekk ci ñun nga jël sa kurus te Yàlla rekk a tax, nga def 1000 yoon aoudu billahi min asheytaan rajim. Mbokk yi, buñ ko defee day, Yàlla mën nañoo tënkal seytaane ba ëllëg bu leneen nar a am, Yàlla na ko Yàlla fànq. Musiba bu nar a ñëw ci suñum réew, Yàlla nañu ko Yàlla fànqal. Jafe-jafe bu nar a ñëwaat, Yàlla nañu ko Yàlla fànqal. Mbokk yi, ñun ñëpp nañu àndandoo, yëkkateendoo, dóorandoo, tegandoo te bokk benn yéene ci sunum réew. Mbir mi nag metti na lool, wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñu ngi koy massaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Di ñaan Yàlla lu mel ni Yàlla bu mu fi amati. Bu naree ñëw, Yàlla nañu ko Yàlla tënkal. Musiba bu fi nar a ñëw ci réew mi, Yàlla nañu ko Yàlla tënkal. Jafe-jafe bu fi nar a ñëw, Yàlla nañu ko Yàlla tënkal. Tolof tolof yi, Yàlla nañu ko Yàlla tënkal. Waaye Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, mbokk yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante li wajhillahil karim. Nañ ci bàyyi xel, tiis yi metti na lool, te ñun amuñu lu dul Sénégal. Nañ taxaw, taxaw suñuy njaboot, taxawu suñuy dëkk, taxawu tuut tànk yi, taxawu mag ñi, taxawu jigéen ñi, taxawu ndaw yi. Ndax lii ñu tudd, benn bu ci nekk bu taxawee, Sénégal la taxawal. Benn bu ci nekk bu baaxee, Sénégal la baaxal. Benn bu ci nekk bu jubee, Sénégal la jubal. Kon mbokk yi, nanu boole suñuy doole, tàllal suñu loxo Yàlla. Yàlla nag, innahu samiun alim. Yàlla daal bëgg na jullit bu koy ñaan, Yàlla bëgg na jullit bu koy tàllal loxo, Yàlla bëgg na jullit bu koy diis boppam. Kon boog, fal namudd aydina ilallahi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu wa natadarrau amaamahu baakiyan mustaatafan, wa natadarrau amaamahu baakiyan mustaatafan kaman taqaabala maa al mawt wajhan li wajhin. Mbokk yi, mi ngi noonu. Message bii daal, bu ñu sañoon, mbokk yëpp, jullit ñi, fu waay mën a ne, ñu ànd joxante loxo, taataan ko, jëfe ko, Yàlla defal ñu xéewal ci suñum réew. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi ñaan li fi Yàlla wàccee ci nattu, Yàlla na ko Yàlla saafara. Musiba bu fi nar a amate it, Yàlla na ko Yàlla dogaale. Suñu mag ñi ci réew mi, Yàlla na ñu leen Yàlla téyel. Ndaw yi, Yàlla na ñu leen Yàlla téyel. Gone yi, Yàlla na ñu leen Yàlla téyel. Jigéen ñi, Yàlla na leen Yàlla téyel. Waaye it sunum réew Sénégal, Yàlla na ñu ci Yàlla tegal loxo bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lii ñi fi junj, Yàlla na ñu Yàlla may xéewal ba ñu mën ko matale bi jaahi sayyidil wujud wa alami shuhud. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, ñi ànd ak yéen dellusiwaat ci seen émission bi nga xam ne moom lañ leen defal saa su ne ci waxtu yi, muy tafsirul ahlaam, kal aada fi kulli yawmil xamis.
Wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis, xususan fi hadihi alxalqa. Nahnu ala kulli xaal fi intizaarikum kama kuntum fi intizaarina fi kulli yawm alxamis. Mbokk yi, ñi fas yéene ànd ak yéen balaa ñuy ñëw ci bataaxal yi ñu fi génne, ñu fas yéene ànd ak yéen ubbi téléphone yi. Ñi bëgg ànd ak ñun ci numéro yi, ñi mën a woote ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kon mi ngi noonu mbokk yi, arqaam yaa ngoog, ngeen ñu di leen ci teewlu ci tafsirul axlaam. Ala kulli xaal, ñi ñëwandi ci bataaxal yi nga xam ne yi fekk nañ ko fi, seeni borom di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay bayaan. Xaarandi mbokk yi ba léegi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Waa bitim réew mën naa nag ñun ci 00 221 33 841 22 99. Salaamaaleykum, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, jàmm nga am.
Jàmm rek.
Naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Lii laa bëggoon a jëmb si guddi, dama tëdd, sama jabar mag bi mu ngi doom.
Ah.
Mais ñu ko ma ne démb damaa jëndu. Sama mag bu jigéen.
Sa mag bu jigéen.
Waaw, mu ngi yore doom bu jigéen, mais moom lañ ko tuddee quoi, mais ci bëri nañu nag bu baax a baax.
Mu am doom bu jigéen.
Non, mu ngi yore doom bu jigéen. Du moom moo ko tuddee, mais moo ko yore nii quoi, mu ko uuf.
Mu yor ko.
Waaw, moo ko yor, waaw, doom bu jigéen la, waaw, mais dañ ko tuddee moom. Waaw, mais nit yi nag bëri nañ bu baax.
Nit ñi dañoo bari.
Wante waaw, nit yi bëri nañu, macha Allah, macha Allah. Waaw, loolu laa bëggoon xam lan la ko ci maanaam.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Incha Allah,
jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 841 22 99. Ñu di leen teewlu léegi xaalan iza tasaltum bina bi haadayni arraqmayni incha Allah.
Salaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi ziyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara.
Baa yéen a ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Dama amoon benn gént. Dama gént man ak sama wayjur bu jigéen.
Waaw.
Ñu nekk ci benn barab. Man dama doon jàpp. Ma jékki-jékki rek daal di seen benn nag bu rëy sax.
Kan moo doon jàpp, yow?
Waaw, man maa doon jàpp, waaw. Ba ma séenee nag bi. Léegi nag ma daal di taxaw du xool nag bi, ma ne nag bi de ci sama xel, ma ne nag bi de ci ñun la jëm.
Waaw.
Léegi nag ma daal di daw, man ak sama wayjur bu jigéen yëpp ñu daal di jóge foofu di daw. Di ma dàq ji man mii. May daw di daw ba dugg ci benn kër. Ndekete ka ma fa fekk moom moom nag yi. Léegi nag ma xool ko rek, ma ni ko dafa am ay nag yu nekk fee de di ma dàq ji. Nag yooyu samay nag la. Ñu daal di ànd man ak moom. Ba nu génnee ci kër gi nag, ma gis seen nag yëpp ñu takk leen. Nag yi ñu doon dàq ji yëpp ñu takk leen. Ma ko doon laaj nag, ma ni ko yow lu tax nag yi, comme que yow yaa leen moom, lu tax nag yi di dàq ji nit ñi? Mu ne ma nag yi dafa am lu nu àndal. Loolu laa gént, waaw.
Borom nag yi moo la wax loolu?
Waaw, borom nag yi moo ma wax loolu. Waaw.
Baax na.
Waaw kay, jërëjëf, maa ngi lay déglu.
Jërëjëf, dina ci ñëw léegi incha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis fi barnaamijikum tafsirul axlaam, wa yumkinukum xaalan an tattasiluna bi haadayni arraqmayni incha Allah.
Allo.
Allo.
Allo, firi gént laa bëgg.
Waaw, bismillah.
Ma wax. Ah.
Waaw, bismillah.
Dama gént ci sama jëkkër génn àddina. Allo.
Waaw.
Allo.
Dama génn, sama jëkkër génn àddina.
Kan moo génn àdduna?
Mu génn àddina.
Kan?
Ma taxaw ci digg bi, moom mu taxaw ci sama ndeyjoor, am geneen góor bu taxaw sama càmmoñ.
Kan moo génn àdduna?
Di ja kii, nu mu tudd sa montar. Sama jëkkër indi montar, daal di ma koy jox, ma daal di koy jox keneen ci gannaaw.
Kan moo génn àdduna?
Sama jëkkër dafa génn àddina.
Sa borom kër.
Mu jël montar jox ma ko, mu taxaw ci sama kanam, ci sama ndeyjoor, jox ma montar, keneen ku góor taxaw ci sama càmmoñ, ma jël montar jox ku góor taxaw sama càmmoñ. Allo.
Waaw.
Dégg nga?
Dinañ ci ñëw léegi, waaw, dégg nañu, incha Allah dinañ ci ñëw léegi. Allo. Incha Allah sanaati bi bayaani zalika xaalan incha Allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mbokk yi, nahnu fi intizaarikum kal aadati.
Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Ma ne man de dama bëggoon am benn information gis bu ma bëggoon lu firi. Waaw, en fait man sama kër dafa nekk ci benn bayal.
Sa?
Sama kër dafa nekk ci benn bayal.
Sa sët?
Sama kër.
Ah, sa kër.
Waaw. Mais kër gi, mbedd bi yëpp day am kii mbalit, ngelaw bu ñëwee daal, lépp luy bayal ci mbedd bi, luy fay mbalit. Buntu kër la koy indi. Benn buntu kër du am, mais toujours sama buntu kër. Loolu daal jaaxal ma lool lool lool, ma ne woon il faut ma laaj loolu mu tekki.
Ngelaw li day indi mbalit mi yëpp sa buntu kër.
Mbalit bayal yëpp, bayal boo xam ne mat na à peu près ay 1 kilomètre wala 500 mètres, mais yëpp bu ngelaw bi ñëwee daal dafay dajale yëpp sama buntu kër. Buntu kër yi ma koleel à 1 mètre du am dara, mais sama buntu kër daal fa lay di daj. Loolu daal c'est inquiétude.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw.
Incha Allah. Sanaati bi zalika xaalan incha Allah. Mi ngi noonu mbokk yi, ngeen mën a ànd ak ñun ba léegi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ma zilna xata al aana fi intizaarikum kal aadati bi diqatin wa surur mahma ittasaltum bina xaalan insha Allah. Satajidunana xaadiran ala kulli xaal.
Bëggoon ko firi benn.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu
Waaw, bismillah.
Man damaa géntoon yor saretu mbaam ànd ki xale. Allo.
Nga war saretu mbaam?
Waaw, saretu mbaam lañ yoroon, waaw. Ànd ki xale, saret bi nag feesoon na moom.
Waaw.
Man ma taxawoon ci saret bi. Ñu romb benn dëkk daal boo xam ne ab gent la.
Saretu mbaam bi?
Si yoon bi ñu dem dañoo romb benn dëkk boo xam ne gent la.
Da ngeen a romb dëkk bu gentul.
Waaw, ay kër la waaye kenn dëkku fa rek. Waaw, benn pël nag lañ fa romb, mu yor jaaseem di tasaare kii bi daal. Waaw, biñ koy tasaare nag bañ toll fa ñun, genn kund génn fa, kund li ñuy wax kund.
Dëkk bi dafa gent.
Waaw, am nay néeg moom, néeg. Waaye kenn nekk fa, kund génn fa ak till, benn till nii.
Kan moo nekk ci néeg bi?
Néeg yi dara nekk fa, pël bi tasaare na yooyu yëpp ba pare kay, da ko tasaare. Waaw, kund gi génn fa, bi ñuy romb noonu rek la kund gi génn ak till gi.
Kan moo génn?
Kund mooy waa li ñuy wax kund.
Waaw.
Waaw, bi mu génnee benn booy ci booy yi moo mu daw di folosé jëm ci saret. Benn booy capté ko, xoj ko. Waaw, loolu daal laa génn. Bi mu daw di jëm ci saret bi rek daa am booy bu ko capté, waaye man damaa taxawoon ci kaw saret bi ci digg bi.
Da ngaa taxaw ci kaw garab?
Ci saret bi laa taxawoon ci digg bi.
Ci digg bi.
Waaw, saret bi dem nii, waaye kund gi daa génn rek di plongé di ñëw ci saret bi. Bi muy ñëw nag am xale bu ko capté xoj ko. Xamal ma ko.
Kan moo ko capté xooj ko?
Waaw, mais saret bi ay xale dañ cee nekkoon, yeneen sama yeneen moroom.
Waaw.
Waaw, ci kenn nag moo ko ci capté. Waaw, loolu laa géntoon. Waaw, till gi moom daa dem moom, waaye kundi gi moom da doon ñëw am ko ko capté. Waaw, loolu laa bëggoon a firi moom.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Jërëjëf, dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah. Mi ngi noonu 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi, su ngeen wootee léegi di ngeen jot incha allah. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Saa suñu gént, alhamdulilah, sant Yàlla, dugg naa waaye. Alhamdulilah, sant Yàlla, dugg naa.
Ndeysaan.
Numéro laa soxla, sa numéro billaay.
Wallaay, teel numéro bi, dinañ ko jox léegi incha allah, teel ligne bi.
Numéro laa soxla, damaa bëgg a ñëw foofu TFM fii ci livre yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, teel ligne bi, ñu jox la numéro bi léegi incha allah.
Waaw.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, ma zilna xatta al aana fi intizarikum insha allah bi hadayn arraqmayn. Mahma ittasaltum bina insha allah satajidunana xaadiran kal aadati fi intizarikum bi diqqatin wa surur ida ittasaltum bina xaalan. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mbokk yi, ñu jël ñi ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo. Waaw, ñi ñëw ci bataaxal yi, bàyyi xel ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ligne bi, dañuy di ànd ak ñun ala kulli xaal. Ñu di leen bàyyi xel ci ligne bi incha allah, bu ñu wootee léegi rek dinañ ñu jot ala kulli xaal. Su ko defee ñu ñëw ci laaj bu njëkk bi, mbokk mi yónnee ko di ko laaj, bëgg ñu indi ci ay leeral. Kii ne dafa gént sëram bu yor. Allo, waaw, bismillah.
Waaw, dama amoon ay gént yu mu bëgg a leeral.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Dama gént génn suñu kër.
Da nga gént?
Génn suñu kër. Comme ça dama liggéey.
Ngay dawal vélo?
Non, comme ça dama liggéey woon, génn suñu kër liggéey.
Ah, génn seen kër di liggéey.
Dama génnoon génn.
Allo.
Dama génnoon di liggéey daal, dama génn di liggéey.
Waaw, da nga génn di liggéey, waaw.
Waaw, après bi may ñibbisi. Allo.
Waaw.
Après bi may ñibbisi.
Bi ngay ñibbisi.
Waaw. Ma ñëw fekk sama rakk. Changé buntu kër gi. Bi changé buntu kër gi. Ma ñëw na ko buntu kër gi fi nga ko def nii moo nga ko bàyyi ko. War woon a changé. Après ci laa mu gis am benn sareet fas dugg ci biir kër gi.
Sareet fas.
Waaw, dugg ci biir kër gi. Après gis naa ci benn jigéen bu teeñ ñi. Benn jigéen bu teeñ nii ñu ngi yoo ko nee na jëkkëram dafa gaañu, mais mu ngi teeñ nii.
Benn jigéen ñi ne jëkkëram dafa gaañu.
Waaw. Beneen gént bi dama gént sama papa dafa gaañu. Léegi fi ñu ko suul ci armée bi. Dama dem fi ñu ko denc mais sangu foofu.
Sa waajur.
Waaw, mais sangu si ko armée bi. Ak beneen bi dañoo ànd ci àll bi ñu dañuy rëbb. Mu ngi yor fetal, mu ngi rey ay cokkeer bi ay naat yooyu. Après mu jox ma ko, ma téye ko ci biir gént bi.
Kan moo rey naat yi?
Moom sama papa. Mu ngi yor fetal bi. Après lu mu rey mu jox ma ko, ma téye.
Waaw, loolu laa bëggoon leerlu. Beneen bi, dama jëm géej, ñi dagg sama benn baaraamu tànk bi.
Da nga dem géej?
Dama génn, ñu dagg fi may liggéeyee.
Fi ngay liggéeyee?
Waaw.
Ñu dagg sa baaraam.
Ñu dagg sama baaraam, waaw, sama tànk baaraam bu mag bi. Benn paa moo fekk boobu rek dagg sama baaraam. Ci biir gént gi, loolu daal laa bëgg a leerlu.
Sa baaraamu tànk wala loxo?
Baaraamu tànk, waaw. Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ah, jërëjëf, sukran wa ala kulli xaal. Ñu ngi leen di bàyyi xel ba léegi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. Waa ñi ñëw ci bataaxal yi ba léegi, xaarandi mbokk yi ci ligne bi incha allah. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Ñu ngi ziar.
Yal na yàlla nangu ziar.
Am jàmm.
Alhamdulilah.
Am loolu dañoo amoon gént. Waaw, dañoo kii woon daal, gént bi guddi la doon daal, guddi la.
Gént gi?
Waaw, guddi la, guddi la, ci biir gént gi guddi la woon.
Waaw.
Maanaam benn xale la, benn xale bu góor bu ndaw buy commencé jàng dox rek. Dama gént mu may saw.
Mu lay?
Taxaw ni di ma saw. Mu taxaw di ma saw. Waaw, mu taxaw di ma saw ci biir gént gi ñaari yoon. Yëpp def na ko, mu may saw quoi.
Mu ne la ko mu lay saw ñaari yoon.
Waaw, mu may saw, waaw. Mu taxaw ni di ma tuur ndox daal, mu may saw, waaw. Waaw, ñaari yoon def na ko ci biir gént gi. Léegi beneen bi, waaw. Yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, beneen bi nag, dama jóge woon dox ga.
Da nga jóge woon?
Di añ. Dama doxi woon daal. Waaw, ma fekk suñu waa kër di añ.
Nga fekk?
Suñu waa kër di añ.
Seen waa kër di añ.
Di añ, waaw. Ma tombe, ma dugg ci biir kër gi rek te tombe ñuy jóg daal. Ma dem ci boolu xale yi. Léegi ma commencé lekk rek, mu ne ma ki sama soxna ne ma añ baa ngi nii. Léegi sama tante daal ne yóbbu leen añ bi ci kaw étage bi daal. Voilà. Man sama soxna kon ak ba nga yóbbu añ, mun ma yóbbaale añ, man ko du ma yóbbu añ.
Ñu jox la ngay lekk.
Ci kaw. Waaw, sama soxna, waaw, man ko na ma añ bi fekk ci kaw, du ma ko yóbbaale, yóbbul ma ko ci kaw. Comprendre nga?
Baax na, incha allah.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw kay, loolu la woon, ñaari gént yooyu la woon.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ok, ñoo lay déglu.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Mi ngi noonu mbokk yi, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi alxamis bi haadayni arraqmayni ida tasaltum bina xaalan incha allah. Mbokk yi, ñi leen di bàyyi xel ci numéro yi ñu tudd léegi, su ngeen wootee léegi di ngeen ñu jot incha allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo.
Allo, waaw, soxna si.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, bismillah.
Sëriñ. Waaw, dama doon laajte. Sama jëkkër daf ma gént, xëy na dafa gént ma toog ak président.
Da nga toog ak?
Président. Waaw, léegi nag nee na ma wax ak moom ba mer daal di génn rek, mu yëkkati xaalis bu bëri jox ci benn kii assistant mu di ma ko jox.
Ngay wax ak moom mu mer.
Waaw, man maa mer, man maa mer.
Yow yaa mer.
Waaw.
Waaw, mu yëkkati xaalis bu bëri jox assistante bi pour mu jox ma.
Mu jox la xaalis bu bari.
Waaw. Sama doom bu góor bi, sama taaw bu góor bi dafa gént ñu di ko xoj, ñu xoj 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 ba muy yuuxu.
Kan lañu xoj?
Sama taaw bu góor bi moom lañu xoj ba muy yuuxu. Waaw, moom laa doon leerlu. Waaw, man nag moom laa doon leerlu.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, incha allah, incha allah. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
C'est bon.
Ba léegi rek ñu leen di xaarandi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee léegi xaal.
Yàgg.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, naa def sëñ bi.
Ñu ngi fi sant yàlla bu baax.
Waaw, yal na sant yàgg.
Amiin yaa ilaahi.
Waaw, man dama géntoon. Ñëpp di dugg ci oto, man leen man am naa mbaam, mbaam bu weex tàll. Ma yëg nag war di dawal mbaam bi di daw nag, lool jaaxal na ma lool.
Mbaam bi di daw.
Di daw kay fël yu mag. Waaw, loolu laa géntoon, jaaxaloon na ma lool nag.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, beneen. Ma géntoon sama doomu jigéen.
Nga am?
Mbedd mi ba càgg benn 4x4 ñu tas ko.
Doom bu jigéen.
Waaw, sama jigéen, benn 4x4 fiir ko nag, tas ko tasar ba gisatuñ ko.
Sa doom la?
Waaw, sama doom la kay. Waaw.
Waaw.
Loolu laa amoon lu ma doon laaj.
Sa doom bi loo ci wax?
Waaw, dama gént benn 4x4.
Mu?
Benn 4x4, benn oto 4x4 yooyu.
Xar.
4x4, oto oto.
Photo. Allo. Waa ligne bi xaw a naqari, moo tax dégg-dégg bi xaw a naqari. Xam naa su ma nee duggaat incha allahu indil ñu ma baqiya min al xulmi, dina gën a am solo incha allah. Ligne bi xaw a xat rek, waaye ñu ngi koy teewluwaat. Bu ma nee ñëwaat gën ñoo leeralal ma baqiya min al xulmi, li des ci gént gi dina am solo, ndax li kulli xulmin mabdaun wa intihaun. Gént gu nekk am na fu mu commencé ak fu mu jeex. Ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Numéro bi laa soxla woon.
Waaw, te ligne bi ñu jox la ko léegi incha allah.
Waaw.
Waaw, baax na. Ñi ñëw ci laaj bu njëkk bi, mbokk mi yéene ko di ko laaj. Kii neen dafa gént sëram bu jigéen mu am doom, nit ñi ànd ak moom bari lool ci alal asax ci li ñuy gën a jàpp ci laaj bi. Jigéen yu am doom sawa an muy sa doom wala nga boot ko. Ñu jël ki ci ligne bi. Allo.
Man la rajo TFM laa doon woote bi.
Allo, allo. Waa, dina ñëwaat, ñu ngi koy teewlu ba léegi. Yor doom ci gént baax na, allahu alam sa doom la baax na, moo xam doom buñ la jox la baax na, moo xam doom la boo xam ne bi dañ la ko may wala nga yor ko, kilaahuma ala xaddi sawaa'i.
Dama laaj ci numéro Sëñ Abdou Karim.
Waaw, bismillah.
Waaw, numéro sa numéro laa bëggoon a am de.
Waaw, tee ligne bi léegi waa régie jox la ko.
Waaw kay, jërëjëf.
Incha allah. Mi ngi noonu kon, am na solo, yor ay yor doom baax na, ni'matun xéewal la ala kulli xaal. Beneen bi ci tegu, kii ne dafa gént waajuram wu jigéen ci benn palaas. Ah, ci jamono boobu moom kaana tatawadda, mi ngi doon jàpp, mu gisit ay nag yu bari ci béréb bi, mu daw bàyyi leen fa. Beneen bi ci tegu it nee na bi mu duggee ci biir këram dafa gis ay yeneen nag yoo xam ne yi mu mel ni nag yi ko doon dàq dañ leen seeni borom dañ leen a jàpp takk leen. Gént gi li muy tegtale mooy day génn ci jafe-jafe dugg ci ay yomb-yomb. Ñu jël keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar. Man dama amoon gént.
Waaw.
Dama géntoon ma téye awra góor. Dem naa ba di ko seex sax. Beneen bi ci des mooy dama gént di fanaane xeex ba bër set, ay góor laa doon xeexal. Ku nekk rek bu ma la yenu dóor la suuf rek jàll, keneen ñëwaat ma yenu la dóor ci suuf ba bër set jot. Waaw, ñaari gént yooyu. Jërëjëf.
Waaw.
Waaw, loolu la woon, jërëjëf.
Jërëjëf, dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñi ñëw fi ñu toll woon sànq, mbokk yi ñu teewlu ko bu baax. Kii neen dafa gént boroom këram daal ci gàttal nekk ak ay nit ñu bari. Aljamaatu rahmatun, mbooloo yërmande la. Soo génte nekk ay nit am na solo. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziar.
Waa, ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla bu baax.
Barakallah.
Alhamdulilah.
Waaw, man de du maa ko gént, mais suma soxna moo ko gént.
Waaw.
Waaw, neen dafa gént ñu takk ko.
Sa doom?
Non, sama jabar.
Ah, sa soxna moo gént?
Moo gént ñu takk ko quoi.
Mu gént nga takk ko?
Non, keneen moo ko takk. Te ki ko takk ñoo bokk benn kër quoi, ñuy bokk benn immeuble. Waaw, neen dafa génn daal kooku takk na ko te instant bi mu ngi ci buumu sëy quoi. Te ki ko takk ñoo bokk benn kër. Waaw, loolu la doon laaj.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu mbokk yi, ñu teewlu ko. Dinañ ci ñëw léegi ci laaj boobu mbokk mi laaj. Balaa ñuy sori ñi ñëw ci fi ñu toll woon léegi. Kii neen dafa gént ci biir këram.
Firi gént.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama sama borom kër. Dafa gént maak moom ñu ànd. Ñu ñëw ci ñu gis waajuram bu jigéen, waajuram bu jigéen nag dafa génn àddina. Te bi may takk fekk na mu génn àddina. Léegi nag ñu gént ñu ñëw ci waajuram bi, mu yëkkati, waajur bi yëkkati jox ko. Ne ko joxal soxna si. Nee na mu joxaat ko ne ko joxal soxna si. Lu mu ko jox rek yoon yu bari jox na ko, mais danaan ma ko jox man soxnaam.
Kan moo ko ko jox?
Yaay. Yaayam, yaayam.
Yaayam.
Waaw, dafa génn àdduna. Léegi nag dafa gént maak moom ñu dem ñu yaayam daal, yaayam di ko jox naan ko na ma jox man soxnaam. Léegi mu def ko yoon yu bari ba nee na bi mu ko mujjee jox da koo jox mu téye ko moom sama jëkkër. Ne ko jox ko ko, ne ko na ma ko jox. Ne ko kii da nga koo war a jox. Nee na loolu la ko yaayam wax ci gént gi.
Waaw. Jërëjëf. Dinañ ñi ñëw fi ñu toll woon léegi mbokk yi ci laaj yi nga xam ne indi nañ ko fii, bëgg ñu indi ci ay bayaanaat. Ñu ngi toll woon ci ki nga xam ne kii dafa wax ni moom ci biir këram la nekk, waaye dafa li ko jaaxal daal mooy mbalit mi lu muy sori sori yépp, saa yu ngelaw li ñëwee da koy puus, di ko puus ba ci buntu këram dajalal ko fa. Innahu raa dalika miraaran wa takraaran wa yuridu bihi bayaanan. Muy laaj loolu daal daf ko gis ay yooni yooni yoon mu jaaxal ko lool. Lu tax ngelaw li romb buntu kër yépp ñëw ci buntu këram dajale fa mbalit mu toll noonu, mu jaaxal ko lool. Bari aana nu mbokk yi nañ ci bàyyi xel, ñun dañuy dëkk ci dëkkuwaay yoo xam ne dañuy am borom. Loolu dañ lay wan ne kër gi nga dëkk am na borom. Borom mooy tërale ay mbiram noonu, sawa an nga gis ko wala nga ñàkk koo gis. Ñun dañuy yaakaar ne mbokk yi ñun rek ñoo fi nekk ci kaw suuf. Mbir yi tëddeewul noonu, du ñun rek ñoo fi nekk. Am na ñeneen ñu fi nekk ñoo xam ne ñii bu ñuy dox ba taseeg ñoom dañuy moytu bañ ñu dal seen kaw. Muy ay mbir yu kéemaane, nañ ci bàyyi xel. Bariyaana ku dëkk ci kër, jékki-jékki guddi jot ngay dégg ay tànk yu dox ci kër gi, wala ay bagage yu yëngatu, wala ay bur yu wala ay baat, te soo génnee doo gis ñi koy def. Dalilun tegtal la buy wane ne béréb bi am na boroom.
Ñun nag dañuy ñëw rek dëkk. Wa ala kulli xaal, noonu la mbir yi tëdde. Waaye daal na ci bàyyi xel. Xam naa ni bu waxtu wi xatul lool dinañ ko wax lan moo ci baax, incha allah. Kii neen dafa gént jàpp ci awraay góor. Baaxul, wéri di yaram la lay jural yow mi ko def. Imma nga am mettitu yaram, imma nga feebar, imma nga am sooxaale wéridi. Mooy loolu mu wax noonu, nañ ci bàyyi xel. Nee na gént ne nag di xeex ay nit, di leen dóor par benn benn. Gént di xeex baax na, waaye sa am-am day yéex. Looy am par compte goutte lay ñëwee, bu ñëwee tuuti taxaw, ñëwaat tuuti taxaw, nañ ci bàyyi xel. Keneen ki ci tegu, kii ne dafa gént moom it soxnaam, waaw, nee na dafa gént dafa war fas. Nee na saret bi saretu mbaam la. Mu nee na mu war ko. Nee na ci kaw yoon mu bi muy dem, gis na ci kaw yoon wi dëkk bu gent. Mu mel ni benn néeg bi fa nekkoon dafa màbb. Fas, saretu mbaam, saretu fas, kilahuma ala xaddi sawaay. Al arabatu min akabir suubat fi xayaati l insaan. Sareetu guddi jafe-jafe yu metti lay indil nit, imma fi xusuli rizq, ci sa am-am, aw fi baxsi rizqihi, wala sooy wuti sa alal balaa nga ci jot day jafe. Loolu mooy gént di dawal saretu mbaam wala saretu fas. Dëkk bu gent nag tekkiwul ne dëkk bi dafa gent. Dangay waxanteeg ñoo xam ne ñii lañ lay wax ëllëg ak la ñuy def amrayni muxtalifayn. Lañ lay wax ak la ñuy def day wuute lool, du nekk niñ la ko waxee, du noonu lay tëddee. Mooy nga dox ba dugg ci dëkk bu gent. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént war fas ànd ak ay xale. La ci tegu nag moo ñu xaw a rëcc tuuti, waaye daal war fas, war sareet moom gënul, nañ ci bàyyi xel. Al arabatu min akabir suubat, tatarakamu al mashakil ala al insan aw suubat tasdaadu shay'an fa shay'an fi xayaati. Nañ ci bàyyi xel, jafe-jafe yi daal day gën a metti ci moom, ñu teewlu ko bu baax. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént di dem liggéey ci yoon wi, mu gis benn frère am boo xam ne bii da ko bàyyi woon ci kër gi, mu ñëw fekk mu changé buntu kër gi. Mu ne ko changé buntu kër gi, waroo ko woon a changé, waroon nga ko bàyyi fi mu nekkoon. Nit soo génnee sa kër ñëw fekk ñu soppi buntu kër gi, allahu alam ci moom lay nekk wala ci rakkam wala ci mbokkam, waaye dina gis koo xam ne kii daal dina tàggoo ak soxnaam wuti beneen soxna. Nit la kuy tàggatoo ak soxnaam wuti beneen soxna. Nañ ci bàyyi xel, mooy nga ñëw fekk sa buntu kër ñu dind ko def ci beneen. Beneen bi ci tegu, kii moom nee na dafa gént ba tey benn fas. Boroom nee na ku jigéen la, mook boroom këram ñëpp, wala boog boroom këram moo génn àdduna, mu gis ko ci xaal bu mel noonu. Azawju alladi raxala ila jiwaari rabbihi fi lxulmi. Sa borom kër boo ko gisee ci yenn yi wala yenn melokaan yi ci gént, yaxtaaju ila sadaqaatin, dafa yittewoo nga génnal ko sarax, defal ko ay ñaan, ndax ñaan yeeg sarax yi dafay baax ci ñoom. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént muy ziyaara bàmmeelu waay juram, waaye nee na it géntaat na waay juram mu rey naat.
Jox ko ko mu téye ko ci loxoom. Sa waajur alladi raxala ila jiwaari rabbihi munzu qadimi zaman, nga gént sa waajur mu rey naat jox la, daf lay wax ne uufal njaboot gi, téye leen, toppatoo leen, taxawu leen ci zahir ak ci baatin. Bayaan la buñ lay wax ni sa waajur mu ngi lay digal nga téye kër gi, téye njaboot yi, jàppale leen, uuf leen, gunge leen. Beneen bi nee na bérébu liggéeykaayam la gént ñu dagg fa benn baaraamu tànkam. Nit sooy liggéey béréb ba nga xëy bés gént ñu dagg sa baaraamu tànk ci sa bérébu liggéeykaay, bari aana luñ lay jëw lu bari ci béréb ba. Soo génnee dinañu wax ci yow lu bari, allahu alam lu baax la wala safaan, waaye dagg bi ñu dagg sa benn baaraamu tànk mooy wane ne kasiiran maa yataxaddasuuna waraaka an xaalik, bari aana lu ñuy waxtaane say mbir sa ginnaaw. Allahu alam waxtaan wa bi ay sifatin, ci naka lay tëddee, ci ban fànn lay doon, waaye daal nañ ci bàyyi xel ala kulli xaal. Waaye ixraaju haatayni sadaqatayn, bu leen ko fàtte mbokk yi, dee leen génnee su ngeen ametee ay jafe-jafe ci wàllu wërsëg, wàllu am-am, looy yootu bëgg mu yomb, génne leen mboq ak dugub, am na solo. Mboq góor, dugub jigéen 2 kilo, fatiha bu sell, iza jaa nasrullahi 7 yoon. Kii ne dafa gént benn xale di ko saw, nee na gént moo koy saw ñaari yoon. Gént ñi di la saw nag moom li muy def ci nit dafa bari. Mën na la jural wéri di yaram, mën na la jural ay coow yu bari, mën na la jural fitna, mën na la jural ñàkk gu tar, mën na la jural yaakaar buy tas. Maafil bawli xayrun. Kon mbokk yi, képp ku gént ñi di la saw guddi miraaran, fa maa fi zalika xayr, du lu gën. Li mu mën a def ci nit dafa xaw a doy waar, ñu bàyyi ci xel. Nee na dellusiwaat ni ci kër gi fekk ay famem di añ, mu laajte añam, ñu ne ko dinañ ko ko indil, mu ne nañ ko ko indil ci biir néegam. Gént ñi ne la dinañ la indil sa dund, li ngay añee ci sa biir néeg yiw la, su dee feneen lañ la ko indil fudul foofu it. At-taam fiihi xayr, ñam daal yiw a ngi ci, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént toog ak président de la République du Sénégal. Nee na muy waxtaan ak moom, waaye moom daal dafa mer lool. Nee na kooku xaalis bu bari jox ko nit pour mu jox ko. Alxadabu la yadullu anil xadab, bal innama yadullu ala xayrin wa fatxin wa yusrin wa najaax wa taqaddum fi xayaati l insaan. Meru guddi xéewal lay indil nit. Mer nga gént mer, ngay gént di jooy moo gën foofu nga gént bég lool, kontaan lool, di ree lool, baaxul. Maa fi lfaraxi xayrun wa maa fi daxki xayrun ala kulli xaal. Reetaani guddi naqar la, mbégte guddi it naqar la. Amma alxadabu fa yataxayaru faraxan wa surur fi xayaati. Mer nag yiw la, ndax day soppaliku xéewal bu bari ci sa dund, ñu bàyyi ci xel. Kii ne dafa gént di dawal sareetu mbaam, wala mu yéeg ci mbaam di dawal. Su dee dangaa yéeg ci mbaam di ko dawal, sa am-am day bari lu muy tardé lool. Fi nga koy xaare du ñëwee foofu, fi nga koy yaakaare du ñëw.
Suñ la ko diggee doo ci jot, mooy gént di dawal mbaam. Maa fi zalika xayrun ala kulli xaal. Su ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax ci laaj boobu mbokk mi laaj léegi, muy laaj bu jara bàyyi xel. Kii moom nee na dafay laaj laaj bu ko xaw a yéem tuuti. Kii nee dafa ànd ak soxnaam ci waajuram, waajuram ne ko loo am jox ko sa soxna. Su ko joxee mu ne ko joxal sa soxna, su ko joxaatee mu ne ko joxal sa soxna. Salaasa marratin wa hiya tukarriru hadha al qawl fa taajaba bi dalik. Sa soxna soo ànd ak moom ci sa waajur, mu ne la loo am jox ko, wax la ko bu muy salaasa marratin, ni mu la ko waxee defe ko noonu. Ndax jox sa soxna yiw la, dimbali ko yiw la, jàppale ko yiw la, taxawu ko yiw la, làq ko fa yàq yeggul it yiw la. Ci sa kattan, ci sa am-am, ci sa wërsëg, dimbali azawja wal awlaad wal ixwaan xayrun. Jàppale sa soxna daal ci gént ñu wax la ko salaasa marratin, ñetti yoon, niñ la ko waxee rek defe ko noonu, yiw bari lay indi ala kulli xaal. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént ñi di ko dàq, waa police ñoo ko doon dàq, muy daw daw yu metti. Muy laaj ndax gént ñi di la dàq baax na wala déet. Gént ñi di la dàq baaxul, day tax mbokk yi sa am am du yàgg sa loxo. Loo am lu mu bari bari bari, ni muy duggee say loxo noonu lay génnaatee. Mooy gént ñi di la dàq, maa fi dalika xayr. Beneen bi ci tegu, ki neen dafa gént asbaxa ama, neen dafa gént gumba, ay bëtam muuru, muy laaj ndax baax na wala baaxul. Gént gumba nag tekkiwul ne da ngay gumba, laysa al amru kadalik. Waaye daal boo bari le woon di nga néewle, soo daan am am bi day commencé woyof, loo daan jot day wàññeeku, luñ la dig doo ci gaaw a jot. Mooy alladi raa nafsahu wa huwa ama. Ki gis boppam gumba daal na bàyyi xel ni am ama wërsëgam mën naa bari sooxe sooxe, bu bari woon it mën naa commencé di wàññeeku shay'an fa shay'an, par tuuti tuuti. Nañ ci bàyyi xel, mooy gént gumba. Kii nee na moom it dafa gént gént gu ko jaaxal. Kii nee dafa gént jënd ay ginaar, togg ko, waa këram yépp di ci lekk, waaye daal ginaar yi dafa bari lool. Muy laaj ma bayaanu zalik. Jënd ay ginaar yu bari togg ko di ko lekk, li muy tegtale mooy ginaar yu bari baaxul. Yu addi ila sui tafahum fi ma baynaha wa bayna annaas, aw fi ma baynaha wa bayna al usra, aw fi ma baynaha wa bayna al ixwaana. Ala kulli xaal, gént di defar ay ginaar wala di ko togg, ñàkk déggoo gu tar lay indi diggante ay nit, imma mu nekk say mbokk, imma mu nekk sa waa kër, imma mu nekk sa njaboot, wala ñooy jëflantil ci wàllu àdduna. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Beneen bi mbokk mi yónnee di ko laaj moom it, kii nee na dafa gént ñi ne ko ñëwal ñu jox la xaalis. Nee na mu ñëw ci bërëb biñ ko waxee, taxaw, ñi ne ko ñun woowu ñu la woon, musuñu laa wax ni ñëwal ñu jox la xaalis. Nee na ci yoon wi Muy ñibbi ak mer ak naqar ci liñ ko wax ne ko daal woowuñu la woon. Nee na mu dem ba ci kanam, ñu dab ko, woowaat ko, mu ñëw, ñu yëkkati xaalis bu takku jox ko. Muy laaj: afi dalika xayrun am la? Bariyaana nit suñ la nee ñëwal ñu jox la xaalis li awwali marratin, bu jëkk bi nga ñëw joxuñu la, ñaareel ba nga dem ñu woowaat la jox la, am na solo, baax na. Loolu dina tax ëllëg loo yaakaar du yàqu, loo sumb mu sotti, loo dugg it Yàlla def ci yiw bu bari. Kii ne dafa gént di jàng fatiha ba ci wala daalin amin. Nee na jàng na ko ñetti yoon, ci ñeenteel bi ci la yeewoo. Muy laaj qiraatul fatihati afi dalika xayrun am la? Nit loo nekk ci ay jafe-jafe mu tar lool, wala nga yaakaar mu yàqu, wala nga dugg ci dara mu war a sotti jafe lool, wala nga jëflanteeg nit te la mu lay wax du def loolu, bés boo génnee jàng fatiha rek, nga gént jàng fatiha salaasa marratin, jàppal ne qadallahu xaajataka. Soo feebaroon da ngay wér, soo ñàkkoon di nga am, su son sa yaakaar daan tas dootul tasati, insha allahu, bi sirri fatihatil kitaab. Ndax fatiha moom mooy bunt yi, bunt yi tëju yëpp fatiha moo koy tijji. Ndax fiihi ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajalli alladi man daa bihi ajaaba wa man saala bihi ata. Kon nañ ci bàyyi xel fatiha moom, mahma qara'ta dalika fi nawm aw fi lxulmi fa dalika ijabatun min kulli daawa. Wallahu jalla jalaaluhu laa yaruddu yadal ba's wa raja anhu. Bàyyil xel ne Yàlla dina faj sa soxla, loo sumb mu sottil ko, loo yaakaar du tas te doo ñàkk. Boo feebaroon di nga wér, loo yootu di nga ko jot. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Su ko defee mbokk yi, ñu ñëw ci beneen bataaxal bi nga xam ne bataaxal la boo xam ne bi ala kulli xaal ki ko fi yónnee mi ngi bitim réew. Nee na gént gi da ko jaaxal lool. Nee na dafa gént nekk ci biir Amérique, dëkk bu ñuy wax Ohio, waaye day dox ci biir dëkk bi te solul yére. Nee na sol na pantalon waaye solul yére. Nee na daal kaana yatajawwalu fi shawaari uryaan al jismi fa taajaba bi dalika wa yuridu bihi bayaanan waadixan. Attajawwul fi shawaari biduni sawbin wa anta uryaan al jismi maa fihi xayra ala kulli xaal. Gént di dox ci mbedd tey solo yére, wére di yaram la, baaxul. Benn wére di yaram am na ci, ñaareel ba it loo yaakaar du gaaw a sotti wala loo sumb balaa sotti day jafe lool. Mooy alladi yamshi walam yalbas sawban, mooy gént di dox te solo yére, maa fihi xayra ala kulli xaal. Dañ koy wax rek mu génnee saraxu mboq mi ak dugub bi. Wa fil qamxi wa durrati xayrun wa yusrun wa baraka. Nag ko génne ñaari sarax yiñ fi waxoon am na solo. Beneen bi, kii nee na dafa gént, gént ko ko yéem. Neen dafa gént daal ubbi armuwaalam, fekk fa ay mbóot yu baree baree bare.
Nee na mu ubbiwaat beneen bi, mu fees dell ki mbóot. Nee na mu ubbiwaat ñetteel bi, mu fees ak mbóot, mbóot yi di tuuru rek. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Gént ay mbóot yi yu bari armoire, da ngay nekk ci kër goo xam ne gii dañuy bari coow lool, xuloo dina fa bari, jàppante dina fa bari, ñàkk déggoo dina fa bari, xiiroo ak ŋaayoo dina bari ci biir kër googu. Mooy mbóot yu bari yi, nañ ci bàyyi xel. Yu addi ila suui tafahum fi daar, fi ma bayna annaas aw fi ma bayna al ixwaan aw fi ma bayna azawj wa zawja aw ma yusbihu dalik. Nañ ci bàyyi xel ay mbóot yu bari daal, mbokk yi. Coow li, coow lu bari lay indi ci kër, ci diggante, allahu alam, ay famille wala ay dëkkandoo wala ay xarit. Beneen bi ci tegu, kii nee na dafa gént benn xaritam accidenté ci oto. Nee na mu dem di ko ko wax, kooku ne ko man it dama gént ma accidenté barke démb ci oto. Moom gént loolu la ko géntal. Mu dem di ko ko wax, kooku ne ko man dama gént lu mel noonu. Mu nekk xulmayni mutashabihayni. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Xulmayni mutashabihayni. Gént di dawal oto ba accident wala nga accidenté ci oto bi, da ngay am coow lu metti wala xuloo bu metti wala ñàkk déggoo bu tar sa diggante ak sa soxna. Allahu alam nag fan lay mën a yemi ak fan lay jeexee ji, dina jeex ci jàmm wala du jeexee noonu. Waaye wa ala kulli xaal, jàppal ne di nga am ñàkk a déggoo gu tar sa diggante ak sa soxna, wala xuloo bu metti wala jàppante bu metti fi ma baynaka wa bayna zawja. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Kii nag nee na moom daal néew na lu muy tëdd di gént, te bu sañoon daal bëgg naa gént, bëgg na gént, te bëgg na daal li muy gént mu leer naññ ci moom ba mu mën a xam mbir yi na mu tëdde. Nit soo bëggee gént di nga gént ala kulli xaal. Gént nag moom, mbokk yi, soo ko bëggee def, da ngay def balaa ngaa tëdd ngay jàng fatiha ba ci iyaaka na'budu wa iyaaka nastain, nga baamtu ko 11 yoon. Su ko defee nga tëje ko aaya bi ñuy wax ci suratul an'am, muy wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraqa illa ya'lamuha wala xabbatin fi zulumati al ard wala ratbin wala yaabis illa fi kitaabin mubin. Nga def ko 11 yoon. Soo paree nga àggale fatiha bi. Loo bëgg a gis dinga ko gis bi sifatin waadixatin, ci anam gu leer. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi jégalu lool xat-xataayu waxtu wi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Di gën a fàttali mbokk yi liñ fi waxoon léegi rek. Shayatin yaa ngi ci réew mi ak seeni njaboot ak seeni doom di yàq réew mi. Shayatin yi, seytaane yaa ngi ci réew mi. Mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Tiis wi fi Yàlla indi nag, mbokk yi, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem. Ñi nga xam ne ñi ñoom la wàcc ci ñoom di seeni wayjur, yàlla na leen Yàlla may xolu muñ. Ñi di massawu askan wi yëpp, waa Tiwaawoon, di ko massawu xalifatul am li taifati tijaniyati, Sëñ Mansour, ñu ngi koy massawu lool ak njabootu Xaaji Malik yëpp ak waa Tiwaawan yëpp ci tiisu metti wi nga xam ne bu ñu sañoon du fi dal mukk, waaye ñu xam ne rek kullu shay'in haalikun illa wajhah wa huwa alfaalu lima yurid. Ñu bàyyi ci xel. Waaye mbokk yi, ñu ñaaxaat sunu mbokk yi ñuy déglu, ñuy ñaan fu waay mën a ne ci réew mi génneel sarax. Sarax bi nag moo kaamil yi ñooy ànd ci 14 régions yi, 14 kaamil, ngeen rey juróom-benni nag, togg ko, séddale ko ay jullit, ay néew ji doole, ñoom ñépp ñu bokk ñaan Yàlla. Bu ñu paree ci loolu, kenn ku nekk ci ñun mu def 1000 yoon a'uuzu billahi min asheytaan arrajim. Fu waay mën a ne, defal a'uuzu billahi min asheytaan arrajim 1000 yoon. Yàlla tënkal ñu shayatin yi nekk ci réew mi, musiba yi, ñaawteef yi, naqar yi, xat-xat yi, tolof-tolof yi, lépp ñu dugal ko ci ñaan gi. Yàlla baaxel suñu réew, waaye teg loxo ci suñu réew, ndax amuñu lu dul Sénégal. Bu yàqoo suñu Sénégal la, su baaxee suñu réew mi. Yàlla na ko Yàlla baaxal, yàlla na ci Yàlla teg loxo bi jaahi sayyidil wujud. Allahumma rabbi samaa'i wal ard wan nuuri wa zulmati wa dhilli wal haruur, yaa man shaqa al bihaar wa ajra al anhaar, yaa man rafa'a samaa bi ghayri amad. Allahumma anzil fi baladina Sénégal xayran wa barakatan wa yusran. Ya rabbi ahfiz baladana Sénégal, ya rabbi ahfiz baladana Sénégal, ya rabbi ya ilahi ahfiz baladana Sénégal bi batinihi wa zahirihi. Ya rabbi ahfiz baladana Sénégal bi batinihi wa zahirihi. Wansurna ya rabbi wa anta xayru nasirin. Wala tugayyib ilahi rajaana wa rajaahum wa rajaa jamia almuslimin. Wa salli ala habibik wa nabiyik wa rasulik salatan salatan ilahi taftah lana biha abwaab alrida waltaysir, wa tughliq anna biha ilahi abwaab alsharri waltaasir, wa taqdi lana biha ilahi jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan waliyan wa sitran wa xijaban, waliyan wa sitran wa xijaban, waliyan wa sitran wa xijaban fi dunya wal axira. Ya rabbi anta waliyuna, allahumma rabbi anta waliyuna fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Inna allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك ربي ربنا وربكم رب كل شيء رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.